Di am quelque chose Sonacos yi, ndaje bi nga xam ne def nañ ko ak waa RTS, lan lañ ci mën a daal di jëlee?
Bari na. Bari na lool. Tey RTS war na mën a am, comme exemple bi ma joxe sànq, benn ay épisodes yu mu def benn grand reportage jagleel ko wàllu agriculture, xool déroulement wu njëndum gerte bi Saloum, déroulement wu njëndum gerte bi Njàmbur ak Bawol, déroulement wu njëndum gerte bi centre du pays, parce que fu mu ci doon daluwaayu gerte la. Bu ma déggee ñu ni Saloum gerte rek, ma ni non, gerte fépp la Sénégal, centre, Bawol, demal Njàmbur, kenn ëpp leen ay OPS. Les plus grands producteurs ak ay OPS foofu lañ dëkk, ba ci ba Kokki Jóob. Waaw, ba Kokki Jóob. Donc RTS bu ubbee dossier boobu, xool itam évolution bi, li béykat yi jaayee, fàttaliwaat nit ñi bi gerte nekkee gerte, nu ñu doon jënde ak nu ñu doon jaayee. Xalifa, tey war nañu xam transaction bi am diggante yow mi sol sa gerte teg ko ci charrette wala oto di ko indi ci seko bi pour di ko jaay. Même boo demee léegi ci village yi, dañu indi alternative. Maintenant rarement ngay gis sec gerte bu ñu teg ci charrette, mais léegi ay tricycle la ñuy utiliser. Loolu développement la, loolu avancement la. Yooyu yëpp RTS mun na ko wane ci wàllu transformation. Xalifa, loolu du jeex, c'est-à-dire partenariat boobu dox diggante RTS ak Sonacos du jeex. Chaque jour mun nañ ci jariñu ci accompagner gouvernement bi ak jéego yi muy def ci secteur u gerte. Tey bari na ñuy wax xottu gerte dañ koy utiliser, dañ koy def nii, mais amul benn journaliste benn bu la mën a wax finalité xottu gerte lan la. Xam nga nee na dañ koy transformer, dañ koy fabriquer. Mais wax ma lu ñu ciy def.
Xamuñu ko de, man de xawma ko.
Am ñu naan dañ ciy def, dañ ciy boole bu ñuy defal saabu. Am na ñuy wax loolu de, man amul lu koy confirmer. Amul kenn ku la mën a wax xottu gerte luñ ciy def. Pourtant war nañ koo xam de, en tant que journaliste. War nañ dem ba fi ñuy xollee gerte gi, après xott yi fan la jëm, nga topp xott yi ba ci cëppaandaw ja, lan lañ koy def. Xalifa, war nañu xam bu ñu ko xollee ni ñuy defee triage yi, génne semence certifiée bi, génne beneen gerte bi ñuy def diw. C'est-à-dire loolu du jeex. Loolu dafa ñëw ci waxtu wi mu jaadoo. Dina ñaari gagnant gagnant la. Dina permettre Sonacos ñu xam, Sénégalais yi xam lan mooy liggéeyu Sonacos. Sonacos coow li doo nga fi nekk. Am na ñoo xam ne dañu foog ne Sonacos jënd gerte doo nga lay def. Am ñoo xam ne dañu foog ne Sonacos defar diw doo nga lay def. C'est-à-dire comprendre ñu dëggantaan importance ak existence Sonacos ci biir société bu Sénégal, ñaata nit ñoo fay liggéey ak lan la mën a représenter Sénégal ci wàllu transformation ak production. Mais dina tax itam RTS am ci benn visibilité boo xam ni dina ubbi ay xët ci wàllu science, muy xam-xam. Par exemple, mun nañu wax waaw ripaas, voilà, am na ko tudd ripaas, Cheikh Diop. C'est bien, maanaam day bokk ci aliment de bétail. Xottu gerte mën nañu ko utiliser mu bokk ci aliment de bétail. Mais ak ban quantité?
Surtout.
Parce que dafay impacter jur gi koy lekk bu fekkente ni bii segguñu ko, parce que xottu gerte lépp du seey. Donc nan lañ koy defaree? Am na ñoo xam ne dañuy wal xottu gerte def ko repas. Am na ay benn benn jur yu ñu koy alimenté. Tey boo demee ci marché bi, saako baa ngi jar 2500. Mais loolu côté informel bi la. Mais côté formel, luñ ci Sonacos mën a utiliser, lu ci Sonacos mën a liggéey. Mais beneen avantage bi ci RTS mën a am mooy dina ko jox benn visibilité ci mu def ay grand reportage, mais wane ay xam-xam. Par exemple, mun nañu wax ni Cheikh Diop moom yàgg na ci wàllu bay, daf ciy juddu, màgg ci, am ay tool, xam lépp ci wàllu diggante dugub, gerte, ñebbe. Mais dañu bëgg a def confrontation Cheikh Diop ak Naar Fall mi nga xam ne ingénieur agronome la. Maintenant on va créer benn champ, benn tool boo xam ne dañ koy génne ñaari tool.
Ku nekk ak expérience am ak connaissance am, pour ñu def ñoom ñaar xool kan mooy gën a ëpp maîtrise ci li muy def ak li Sénégal soxla. Loolu du concurrence, compétition la. Comme ni ñuy créer ay chef ci togg yi, mun nañu créer ay chef ci agricole. Comme Thione Niang li mu doon def, c'est très important. Ubbi benn genre institut boo xam ni dafay former ndaw yi nga xam ne dañu bëgg a jàng bay, jàng napp, maanaam pisciculture. Mais école bu ama am solo, man damay suivre page Facebook am, tellement intéressant, parce que avantage bi mooy Khalifa Fall mun na am 500 000, xamul nu mu koy investir, mu jënd benn jean, jënd portable, balaa am un mois xaalis bi jeex. Khalifa Fall dem fay 200 000, def formation aquaculture. Après ñëw commencé def aquaculture. Ci ndoxum aquaculture bi, Khalifa Fall xalaataat ci wàllu à côté, mu def agriculture. Mais loolu Khalifa ni mu amee solo, ni mu amee njariñ, dafa jéggi dayoo. Foofu la ñuy woo Sénégal yi ak médias yi tey ñu jëm ci. Moo tax partenariat diggante Sonacos ak RTS mun na nekk benn déclic boo xam ne xëy na bu ci Pape Alé liggéey liggéey bu yaatoo yaatu, mun na contaminer yeneen médias yi, ñu jéem ko toppandoo, parce que xam nga média Sénégal nag aussi toppandoo donc mooy seen affaire.
Waaw, loolu de mën nañ ko.
Émission vendredi yi tey ñépp a koy def. Ñépp jàkkaarloo doo nga fi amoon. Khalifa Diakhaté, concept Khalifa Diakhaté la woon, mu créé ko, Khalifa Diakhaté bi nekk E-Media. Tey ñépp a koy def, ñépp, tout le monde, télé yépp, ku nekk na nga tudd ak sa bos, ku nekk na nga soppee sa bos, waaye xoolal benn la woon.
Di wax ci politique rek.
Kese, politique kese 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 kese. Mais c'est dommage. Espérons xëy na Pape Alé nekk déclic boo xam ni dinañ ko toppandoo pour mu am leneen lu mu wane pour médias yi mën a contribuer ci développement bu Sénégal, mais bañ a passer seen temps yépp ci critiquer politique, xeex ak saaga.
Voilà, justement beneen point aussi, comme ni ko agent yu Promogem.